وقدر لنا ربي أسرارا وفياتا مع الكسوفات يا قادر يدا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki islam, mbokki yi, lii xew-xew bu mag la bi nga xamante ni mboolem njabootu Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw yii nekkee fii ci seen université Cheikh Anta Diop de Dakar ñoo maase di leen woo ci seen takkusaanu Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Ñu ne bis baa ngi amee ci ndigalu Xalifa Basir, xalifatul ham. Ñuy ñaan Yàlla yàggal taxawaayam te wérali cëram ak mboolemi rakkam. Mbokk yi, daayira mujahidina wal mujahidaati bu université Cheikh Anta Diop ñoo leen di woo ci seen bisub takkusaanu Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Bis bi mu ngi tombeek dimanche le 26 juin 2022. Bis ba ñoo ngi ci woo mboolemi jullit ak fu waay mën a nekk, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulillah. Bis ba ñoo ngi ci woo mboolem dawaayir yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir dëkk bi. Ñu ne ñoo ngi ci woo waa daayira Ahlul Mahabba bu Pikine Icotaf, daayira Ansarullahi bu Parcelles Assainies. Ba tey ñoo ngi ci woo waa daayira Kiram bu Parcelles. Ñoo ngi ci woo daayira Awlu Sadiqi bu Ñaari Tali, di ci woo waa daayira Nazina bu Yëmbal. Ñoo ngi ci woo waa daayira Moxtaaruna bu Parcelles te di ci invité waa daayira Dakar Dem Dikk. Ñoo ngi ci woo waa daayira Ansarullah te di ci invité waa daayira Mutahabina Fillahi. Ñoo ngi ci woo waa daayira Mutawakkili. Ñoo ngi ci woo groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ndaw te di ci invité groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Bassir Ndaw. Ñoo ngi ci woo groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Habib te di ci invité groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Tahir. Ñoo ngi ci woo groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Mansour te di ci invité groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Makki. Ñoo ngi ci woo groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Mourtala di ci invité groupe soppe Cheikh Mouhamadoul Taha. Ñoo ngi ci woo groupe soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw te di ci invité daayira Awlul Basir. Ñoo ngi ci woo l'ensemble des étudiants de l'université Cheikh Anta Diop, di ci invité taalibe Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw yu nekkee fii ci diwaanu Dakar. Mbokk yi, bis baa ngoogu, dimanche le 26 juin lay doon. Ñu ne képp ku ci bëgg yeneen ni leeral, mën nga woo président Serigne Mansour Ndaw. Appelez-nous ci 77 950 75 05, mbaa nga woo sunu secrétaire général El Hadj Babou Ndiaye. Appelez-nous ci 77 697 24 45. Takkusaanu Faaroox fii ci seen université Cheikh Anta Diop, ñu ànd ceeg daayira al mujahidina wal mujahidaat. Mbokk yi, bis baa ngoogu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مقتدرا قاديا يلا ويدا.